Xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu moo jot, bisimila ci xibaar yi. Diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, attewaat bi tey la. Procureur général bi sakku na ci juge bi mu daan Ousmane Sonko 2 at, waaye benn at rek lay tëdd ci kaso bi. Ci wàll Mame Mbaye Niang, nee na ko Ousmane Sonko jox 29 milliards. Suukar si, xam ngeen ni njëg li yokku na, 15 dërëm moo ci tegu ci kilo bu nekk. Taxul nag mu wàcc ci marché bi, boutique yu bëri amuñu suukar su mokk. Ci biir xibaar yi daañu waxtaanee programme bi di xëyu ndaw ñi. De mu njiitu jëwriñ gi nee na lim bi ñu am romb na loolu la ñu yaakaaroon. Ca Ndar Géej, ndaw ya fa ne ñu seen xel tey na loolu ci lim bi Amadou Ba génne. Daa ngeen teewlu seen kaddu ci biir xibaar yi. Xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, gis-gis ñu fas yéene waxtaanee taxawaayu Ousmane Sonko dootul wuy ji justice bu Sénégal. La ci yéene kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Xibaar yi ci RFM.
Fama John.
Ci kaddu gi Abdoulaye Diop moo nekk ci technique bi. Boubacar Dieng, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fama Dione.
Yaa nekk ca tribunal bu Ndakaaru ci atewaat diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Procès bi jamono ji dañ ko dakkal am reprendre ngeen?
Fi mu toll nii dañoo nekk pause, moo tax nag 15 heures la ñu war a reprendre li nga xam ni moo di procès bi ngir joxe verdict bi. Donc verdict procès Mame Mbaye Niang, procès en appel Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko, 15 heures lañ koy joxe, mu di 3 waxtu. Waaye nag li ñu mën a jàpp, Fama Dione, donc jëm si bile procès moo di nag ki nga xam ni moo di Amady Diouf, nga xam ni moo présidé woon première audience bi si procès en appel bi, tey moom nekku fi. Tey ki fi nekk moo di Mamadou Cissé Fall, donc mooy présidé audience bi ak comme procureur de la République teewal fi nga xam ne nag moo di ministère public, kii di Ibrahima Bakhoum moo fi nekk. Biñ dooree procès bi nag, ñi nga xam ni ñoo di avocat yi Mame Mbaye Niang, donc tey jii si ak fàttali Fama, loolu waxuma ko woon si xibaar yi kàllaama nasaraan, tey jii avocat yi Ousmane Sonko yi ñoom du ñu jël kàddu, du ñu wax, ndaxte kii di seen client Ousmane Sonko nekk fi. Loolu moo tax nag avocat yi Mame Mbaye Niang ñoom rek ñoo jël kàddu gi, ñoom rek ñoo wax. Ñoom nag bi ñu waxee pare, ki jël kàddu gi moo di procureur. Wante bi ñu dikkaatee si li nga xam ne avocat Mame Mbaye Niang wax nañ ko, mooy ñoom ànduñu si daan bi nga xam ne nag juge yi defoon jugement première instance bi joxe nañ ko, mu di 2 weer yoo xam ne Ousmane Sonko du ko tëdd ak 200 millions yoo xam ne ndàmpaay la doon mu war koo jox ki nga xam ne nag moo di Mame Mbaye Niang. Ñoom li ñu bëgg nag moo di boobu la peine ñu daal koy xoolaat, ndaxte dañoo jàpp ne juge bi sukkandiku ci li nga xam ne nag moo di article 261 bu code pénal, nga xam ne nag dafay wax ni nit ki buñ ko condamné pour diffamation, buñ jàppee ne il est coupable pour de diffamation, liñ ko war a daan li mu néew néew dina doon 3 weer jëm ba 4 weer. Te loolu nag defuñu ko ci première instance bi. Koppar yi itam dañoo sàkku ñu yokk ko def ko 29 milliards, ndaxte dañoo jàpp ne Ousmane Sonko dafa jiiñ ni Mame Mbaye Niang dafa sàcc 29 milliards, te ab rapport moo ko épinglé. Te jëm si rapport boobu sax, ñoom nee nañ lu Ousmane Sonko wax foofu la amul. Li ko waral moo di ñoom dem nañ ci ñi nga xam ne nag ñoo di waa IGE, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo di waa IGF, laaj leen ndax def nañu rapport jëm si wàllum Prodac. Ñoom nag li leen xamal moo di defuñu benn yoon rapport jëm si Prodac, te rapport sax mosu see am jëm si li nga xam ne nag moo di yorinu Prodac bi fa Mame Mbaye Niang nekkee. Loolu benn la. Beneen mbir boo xam ne tamit bëgg nañ ko moo di délit d'injure publique, ñu daal di koy boole ci jugement bi, ndaxte dañoo jàpp ni Ousmane Sonko dafa saaga ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang jaarale ko ci conférence de presse, ndaxte da ko wax ni moom du waxkatu dëgg, maanaam daal dafay fen, ngeen baal ma ci kàddu yi. Donc loolu ñoom lañ bëgg mu di de un ñu xoolaat peine bi yokk ko, mu di 2 mois avec sursis ñu yokk ko. De deux ñu daal di boole ci charge yi li nga xam ne moo di faux usage de faux, waaye itam injure publique. Te lu ñu mel sax nga xam ne moo di procureur de la République Fama Dione, ma jeexalee foofu, moom bi mu jëlee kàddum tamit dafa da ko dëggal, ndaxte moom dafa jàpp ni mbir mi sax waruñu ko woowee procès pour diffamation, waaye dañ ko woowee procès pour faux usage de faux avec comme voie de conséquence li nga xam ne nag moo di diffamation. Ba tax na muy sàkku ñu tëj Ousmane Sonko li nga xam ne nag moo di 2 atu kaso yoo xam ne benn bi rek lay tëdd, waaye itam ñu defal ko li nga xam ne moo di mandat d'arrêt, nit ñi dañu jàpp ko tëj ko, ndaxte dañ ko jox li nga xam ne moo di citation à comparaître le 17 avril bi ñu génn pour mu war a ñëw tey tribunal wuy si, wante def ko, dafa préféré dem Ziguinchor def li nga xam ne nag moo di conseil municipal. Loolu nag moo fi amoon, Fama Dione, ci ay xibaar. Di xaar rek 15 heures jot ñu joxaat leen lu fi dikkee wàllum verdict bi.
Jërëjëf Boubacar Dieng, nekk suñu reporter ci tribunal bu Ndakaaru. Dañuy dem ci Ziguinchor fekk fa Lamine Ba. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Alors jamono ji nga xamante ni procès bi mi ngi am fii, Ousmane Sonko ma nga ci mairie bu Ziguinchor di fa présider.
Waaw, Ousmane Sonko mu ngi ci mairie bu Ziguinchor di doxal li nga xam ne moo di ab conseil municipal bi mu woote tey, fas yéene waxtaanee ponk yu bëree bëri nga xam ne daanaka boo seetloo Ziguinchor ak ay liggéey yi fi fas yéene sumb ci lay waxtaanee ak i conseiller am. Waaye bu ñu dooree li nga xam ne moo di conseil municipal ba léegi ca salle de délibération ba, amul benn kàddu bi nga xam ne Sonko di yëkkat na ko mu jëm ci li nga xam ne xew na Dakar, mooy procès bi nga xam ne moom la nekk di amal. Waaye nag li ñu mën a jàpp daal mooy ponk yooyu nga xam ne Sonko moo ngi koy waxtaanee, daanaka lépp li nga xam ne attention la bi nga xam ne yor na ko fi tey mu ngi ci conseil municipal bi. Te gisuñu ci bi mu toogee ba léegi ay yëngatu wala ak i wuyu téléphone wala leen, maanaam daal da ngay sentir ne muy concentré wu ci li nga xam ne mooy conseil municipal bi. Du fekkee ne tamit bàyyi na xel li nga xam ne mooy xew Dakar, donc nekkul li nga xam ne lu fës la ci kanamam wala ci liggéey bi nga xam ne moom la amal jamono ji ca mairie ba. Tase nañ ak benn conseil ñi ko jege di waxtaan ak ñoom, waaye li ñu xamal mooy Ousmane Sonko duy jaxase mbir yi, ndaxte fi mairie, affaire mairie la fi waxtaanee. Da bañ na ko ba ci wàllu politique du fi dalal ay militant am, këram leen di dalal wala ci siège am. Ba tax na njort na ni xëy na Sonko bu naroon nekkul ne lu wóor la ne dina wax li nga xam ne xew na Dakar lépp, ndax lépp li nga xam ne waroon na ko wax, wax na ko démb ci live bi nga xam ne amal na ko ci réseaux sociaux.
Jërëjëf.
Maa ngi wéy.
Jërëjëf Lamine Ba, ndawal RFM ca Ziguinchor. Xam ngeen ni Ousmane Sonko dafa ni dootul wuy ji justice fii ci Sénégal. Ministre porte-parole du gouvernement bi nag daal di ci yëkkati kaddu, nee na attitude boobu àndul ak attitude bu républicain. Di kaddu Abdou Karim Fofana, nee na nag yoon état bu Sénégal dina taxaw ci na mu waree ngir sàmm alal askan wek seenuk alal. Abdou Karim Fofana nekkoon ganu RFM Matin.
Système bi nag du bu la neexee quelques semaines joxe na décision boo xamante ne décision ba dalaa neex wala daf laa arrangé nga tàccu ne gongo baax na, nga jékki-jékki même système bi boobu moo ne ki nga xam ne moom kontaanul ci décision de justice dafa war a def appel, nga ne yow doo dem. Pourtant yaa wut ay avocat. Bu fekkee yow respecté wu justice bi, gëmoo leen, bul ut ay avocat, bu leen fa yebal. Moom am na ay avocat, yebal leen fa, dem fa, demaat fa, jëlee ay avocat ba bitim réew. Donc loolu yëpp diversion la, ndaxte moom lu ko arrangé mu ne baax na, lu ko arrangé mu ne baax na. Te nit kuy jiite wala nit ku dëggu du def noonu. Donc justice bi dina fonctionner, dana dox na mu war a doxee. Waaw, ndaxte ni ñu mayee àq nit ki boo amee loo naqari nga dem justice, noonu lañ mayee àq nit ki tamit ak yelleef. Bu fekkee da nga am lu la neexul ci décision bi justice andi, nga dem sa voie de recours, dem deuxième instance, appel wala cassation.
Mais normalement war na dem wuy ji le 6. Bu demul, vous êtes porte-parole du gouvernement, est-ce que état bi dina jël ses responsabilités pour que l'état de droit soit respecté?
Waaw, loolu xam nga juge yi la concerne, ndaxte ñun li ñu waral mooy doxal maintien de l'ordre public ak lu mën a xew, kañ a bañ a perturber Sénégal yi, ndaxte Sénégal yi dañu am droit am jàmm, dañu am droit liggéey te dara du leen ci fekk, yóbbu seeni doom ñu jàngi, ak it dem marché, dem faju ji, def li nga xam ne moom la leen seen àq ak seen yelleef may. Léegi nag bu demul lan lañ koy def, loolu moom justice moo ci mën a wax, ndaxte justice moom moo yor baat ci réew mi ngir ki ñu war a woo atte la, naka lañ lay atte, di nga ñëw wala doo ñëw, loolu gouvernement am ñu cee wax dara.
Abdou Karim Fofana nekkoon ganu RFM Matin. Ci Pikine, ñee dawal cek-cek nee ñu dañoo sonn saa bu procès amee soxal Ousmane Sonko, gouverneur génne ab kayit wu leen ni ay ñu daw ne ñu nag bu ñu sañoon ñu xoolaat mbir mi ni mel. Ñoo ne ci reportage Salamata Ousmane Diallo.
Man maa ngi daw de, dugg naa biir Dakar, génn naa ci, damay duggaat léegi incha allah. Maa may client wala ma am livraison yi, duma koy yóbbaat léegi incha allah.
Góor ñoo ay atam ci 30 la war a toll, daal di yor njaboot. Moom muy wax ni xel xalaatul benn yoon tey muy daal di gaare motom bi, te loolu sax daanaka mosu koo def ci interdiction yi passé yépp.
Ñun ñu war a liggéey, war a am dépense, war a jox suñu njaboot. Man damaa yor soxna, yor ay doom. Ci lii nii ci laa yaakaar pour mën a joxe doxal samay dépense wala yooyu. Léegi nag man mënu ma toog, man yi am yëpp maa ngi daw, amul benn bu ma si kii yi am yëpp maa ngi daw. Wallahi yin ay yëpp amul benn bon jour bu ma koy toog, yëpp maa ngi xëy di daw, parce que ci laay am sama dépense ak yëpp. Du ma ko waaye du ma nangu ko ma ko yàq.
Fii ci buntu Pikine nekk fa nga xam ne la ñuy daal di gaaree, ak kenn ku ci nekk ci ñoom yaa ngi xool client ba ngay yóbbu ca barabam ba muy dem. Si laalaay nekk chef de garage di wax ni dafa daal di metti loolu, di yokk di xamale ni ñoom bokkuñu ci ndaw yi nga xam ne ñuy profité ci situation yi ngir daal di taal dëkk bi di def ay manifestation, waaye ña koy def lu ñuy waajal la laata bés bi di jot.
Neexul moom, neexul, santul Yàlla, parce que mënuñu ni chaque instant Ousmane Sonko su dee génn rek ñu ni cag-cag yi dinañ daw. Ñeneen cag-cag yi ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy def bêtise.
Bêtises yi ñu koy def ñoo ngi seen kër, ñoom suñu waree génn rek ñoom dinañ génn, mais ñun dañuy daan suñu doole, liggéey moo tax a jóg.
Ci Pikine, ndaw dawalkatu Jakarta wala cag-cag yi tey jii kenn ci ñoom respecté wul communiqué bi nga xam ne moom la gouverneur daal di génnee ngir daal di aaye seen daw ci bëccëgu tey bi. Ñoom ñuy wax ni dañoo daal di doyal sëkk ci bileeg situation, ba tax na kenn ku ci nekk ci ñoom yaa ngi taal sa moto di daw.
Non, dañuy daw de. Man moo uma dara lu ma siy dem. Amuñu benn problème ak ñoom, nañ ñu bàyyi ñu liggéey suñu liggéey.
Salamata Ousmane Diallo, Pikine, ngir rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Président bu Parti populaire nee na bu sañoon ñu éliminer li nga xamante ni moo di parrainage. El Hadj Malick Gueye nee na pourcentage woon ci fixé moo kawe. Ki fi nekkoon député ne it samp na ndëndam ci élection présidentielle 2024 ni dina indi ay proposition jëm ci mbir moomu la ba noppi nag bu sañoon ñu daal di yóbbu fichier électoral yi ci département yi. El Hadj Malick Gueye dañu teewlay kàddoom.
Te man jàpp naa ni élection yi bokk ci moo gën a jafe gagné ko. Fichier électoral bi, parrainage bi lañ ci wax mooy ñun d'accorduñ ci dialogue national. Te jàpp nañ dialogue national amul. Parrainage bi, bon, ñun dañu bëgg ñu supprimer ko. Loolu proposition yi dinañ ko def au président de la République. Bokkuñu, demuñu dialogue national, mais dinañ bind kayit boo xam ne mooy suñu proposition, li ñu xalaat sur le système électoral au Sénégal, dinañ ko yónnee le président de la République. Dinañ proposer le fichier électoral ñu jëlee ko foo xam ne kenn xamul fu mu nekk, parce que kenn mënu laa wax fichier électoral bi nekk. Ñii ñu ngi naan Malaisie la nekk, kenn xamul ban informaticien mooy génne tur yi. 750 000 primo votants yi, kenn xamul ndax dinañ am carte électeur. Mais loolu nañ ko dugal, nañ ko décentraliser au niveau des départements. Département bu nekk, comme ni préfet yi nekkee, am un bureau de la Commission nationale électorale, moom mooy yor fichier électoral bi. Bu ko defee président de la République, état bi yoonam nekkul ci fichier électoral. Département Kaolack bi bu amee fichier électoral préfecture, waa Kaolack ñooy voté, n'est-ce pas? Waa préfecture, résultat yi bu génnee fa lañ koy wax. Ñoom mën nañu gérer seeni élection. Maintenant élection présidentielle dañuy consolider rek résultat yi am Kaolack, boole ko yi am Dakar, boole ko yi am. Loolu mooy réew yëpp, loolu moo fa am. Boo demee États-Unis, loolu moo fa am. C'est un état fédéral, mais fichier électoral bi, c'est pas l'état des États-Unis moo koy gérer. État bu nekk yaa gérer sa fichier électoral. Mais bu élection bi génnee, ku nekk voix yi nga fa am, di nga xam ne voix yi nga fa am. Donc réforme yooyu lañ xalaat ni dafa jar ñu waxtaan ci. Caution bi également jàpp nañ ni war nañ ko wàññi. Boo nee nañu wàññi caution, ñu ne non, amul caution. Non, c'est pas ça. Dañ ne nañu wàññi caution parce que ñi dul wax caution te caution inquiété wu leen te amuñu problème caution, peut-être fi lañ nekkoon 40 ans.
El Hadj Malick Gueye ñu ci micro Fatou Mbow. Sénégal amul tension politique, loolu di xalaatu secrétaire général Union pour le renouveau démocratique Diegane Sène. Nee na amul dara lu bees lu dul ay nit yoo xamante ni dañoo jël réseaux sociaux yi def ko ab base politique. Ma nga woon ca meeting ca Pire, ngeen di ceek Diegane Sène ci micro Maguette Sow.
Kilifa yépp bëgg dialogue, kilifa diine yi dégg ngeen bu ñu waxee dialogue rek la ñuy wax, kilifa politique yi dialogue rek la ñuy wax. Mais nag nañu def attention parce que dafa am ñoo xam ne dañu yaakaar ne que dëkk bi dafa war a continuer di am ay problème, parce que bu amul problème du ñu lekk. Dégg nga, problème am na Sénégal, soi-disant société civile, te dara amu fi. Y a absolument rien. Encore une fois, bu kenn nangu ñu tiital, dégg nga, parce que lu tiital nit nekku fi. Gis nañ lu mos a grave bu xewoon fii Sénégal te jàmm rek moo ci génn. 68, dégg ngeen ko, 68 lu fi nekkoon genn wàll bi sax présenté wul, n'est-ce pas, en 2021. Mais nag 68 amul woon ay réseaux sociaux. Loolu moo fi lu bees. Réseaux sociaux yooyu nag nañ ci def attention. Ñu xam daal Sénégal Sénégal la te kenn mënu ko changer lu dul Sénégalais yi. Du doole koy changer, du wax koy changer, du manipulation moo koy changer. Amul benn élection bu ñu raté. Donc dinañ dem élection 2024 incha allah. Waaw, bu ñu amee dinañ am candidat un, te bu ñu amee candidat dinañ campagnal, dinañ votel. Bon, loolu nag parti boobu mooy tànn, tànnagul. Donc nañu xaarandi tuuti, dina ñëw bés boo xam ne dina tànn candidat am. Buñ ko defee di ngeen ko yëg, yéen a koy njëkk a yëg sax d'ailleurs, c'est normal.
Dañuy waxtaanee wàllum suukar si. Xam ngeen ni yokkute am na ci, jóge na ci kilo bi 115 dem ba ci 130 dërëm di suukar su mokk si. Loolu nag dañ ko def ngir bëgg suukar si gën a wàcc ci boutique yi. Waaye nag seetlu gi mooy ginnaaw yokkute googule, gis suukar doon na lu jafe. Yenn ci boutique yi ko am ñu ngi koy jaayee kilo bi 160. Reportage Nafissatou Sylla.
Kilo bi 650.
Ah, 650 moom sax 700 lay jëndee yaakaar naa.
700 la koy jëndee.
Moom la koy jëndee. 700 la koy jëndee de. Metti na moom, wax dëgg yàlla. Metti na trop ci njaboot bi. Billaay ba démbaa ci mujj rek.
Suukar nag mi ngi jar 130 dërëm, waaye mu mel ni nag du njëg boobu la ñuy jëndee safine. Su weesoo loolu, pour nga teg ci bët doon na lu jafe. Ñoom sax njëg bi waxatuñu ko.
Boole cee sax manqué nag, da ngay wër bay.
Bëgg a dee doo koo am. 700 francs la koy jënd. Metti na moom, bala nga koo gis nag wër bay bëgg a dee. Yaa si ma ngi ne amu ko. Metti na moom, wax dëgg Yàlla.
Li suukar daal di cher jamono ji doon na gàllankoor ngir way jëfandiku yu bëri, surtout nag ñi nga xamante ne ñoo ñooy jaay ndékki wala café, comme ku ci mel ni Aliou Fall.
Ndax nit ñi dinañu ndékki ak suukar, léeg-léeg reer bi suukar lañ koy reere. Nanu dimbali askan bi, sonn nañu. Suukar bi tam mënuñu ko di amee Sénégal ba pare muy seer di manqué. Café laa doon jaay, waaye nag dama génn ci njaayum café ndax seerub suukar ak kopp yi nga xamante ni moom la ñuy duyee café gi. Bokk na ci li nga xamante ni moo tax tey jii ma teggi sama café di xool leneen lu ma mën a def, ndax lépp lu ma ci daan am bénéfice daanaka suukar laa koy jëndee.
Satu Ñang moom ataaya lay jaay, mu ne day am ay jafe-jafe ngir am suukar, mu di ko jural tamit ay gàllankoor ci liggéeyam, ne moom bëggul bàyyi liggéeyam comme ni ko Aliou defee.
Ah, métti na moom, wax dëgg Yàlla. Balaa nga koy am da ngay wër wër ba sonn, mais am na ñoo xam ne 700 la ñuy jaay. Des fois doo ko sax gis. Boo amulee suukar kay doo mën a defar, da ngay xëy toog wala nga wër ba sonn balaa ngay ñëw teg, mooy loolu, da ngay obligé bàyyi ba suba. Ma ne xaw ma dafa am ñu stocké ko, xaw ma daal, mais bu daa nga koy am moom da ngay wër ba sonn. Boutique yi par benn benn mooy am, te des fois seen prix yi 700, 800 francs, wala nga dem ba marché wala ñu dencal ko seen client yi, suñ la xamul duñ la ko jaay.
Doomu ndeyam bi di Ndey Fall nag moom li ko gën a metti du lenn lu dul tekk tekkaaralu autorité yi ci ni suukar si chéré, ndax léeg-léeg mën nañ ko jëndee ba 160.
Waaw, 800 fa lañ koy jaayee fan yi.
Fan?
Am na bitik yu koy jaayee 800 de, waaw.
Te boole woo leen contre économique.
Moo leen di boole moom da ngay tayee sax wax.
Njëgu suukar bi nag jamono ji ñuy wax ak yéen naam dafa instable. Loole nag ay weer a ngi nii ñu dund ko noonu ba koor gi jeex, waaye li gën a sonal way jëfandiku yi du lenn lu dul li suukar di bëri li muy manqué.
Jërëjëf Nafissatou Sylla ca Ndar Géej. Ndaw ya fa yëkkatee kàddu ci li premier ministre Amadou Ba wax démb ni programme bi di xëyu ndaw ñi la mu wutal ci ay ndaw ci liggéey romb na seenub njottu. Ñoom nag nee ñu dañoo ragal ni liggéey yooyu ñuy wax dafa di ay emploi fictif ni ko tubaab di woowee. Reportage Ousseynou Diop.
Démb ci ndaje bi nga xamante ni premier ministre Amadou Ba doon na ko amal ak ndaje bi nga xamante ni moom la doon séq ak ay ndaw yu nekk ca Ndakaaru, daan na yëy yàbbi ci lu jëm ci wàllu programme xëyu ndaw ñi. Moom sax jàpp na ni liggéey bi nga xamante ni sumboon nañ ko, lañ ci yaakaaroon dañ ko dépassé. Kàddu yi ni mel, Zeyir Fall di ndaw nekk ci diwaanu Ndar Géej moom gisul nu ni mel.
À part UCG, man personnellement gisuma beneen secteur boo xam ni jeunes yi ñu ngi fay intervenir.
Xalaat bu ni mel itam la abando yi daal di yëkkati moom ci gis-gis bi nga xamante ni am na ko, liggéey yi nga xamante ni wax nañ ko loolee ay xalaat dong la.
Xam nan la taxawee, xam ba njëriñ la am, parce que tuuti na lool par rapport ak coono yi ndaw yi di dund.
60,006 yu teg 243 ci ay xëy, loolee la ñuy wax ni amal nañ ko ci 65 yi nga xamante ni xalaatoon nañ ko. Moom Vieux Ali Sow nag gis na ni li nga xamante ni premier ministre daal na koy wax lu am la.
Ay jeunes yu bëri am nañu seen liggéey bu njëkk à travers programme boobu, ndax bu ñu jëlee lu mel ne ministère de l'environnement ak brigade vert yi, lu mel ne UCG, lu mel ne yenn recrutement ci fonction publique yi ak ay enseignants ak yeneen recrutement yooyu, ñu ngi ko amee à travers ce programme là.
Grande offensive bi nga xamante ni njiitu réew mi daal na koy yëkkati ngir ndaw ñi mën a am xëy, loolee bu fekkee ni premier ministre xamle na ni objectif yi romb nañ ko, ba léegi ndaw ñi ñu ngi wut xëy ci diwaanu Ndar Géej. Bu fekkee ni sax effort yi nga xamante ni gouvernement bi def na ko, am na ñenn ñoo xamante ni gis nañ ko. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Thialane gox la wu nekk ca Bassoul ca région bu Fatick. Ñoom nag am nañu ab ambulance pirogue woo xamante ni daanaka c'est médicalisé. Dina ko lu njëkk am ci gox loo nga xamante ni doon nañ am jafe-jafe bu ñu amee ñoo xamante ni dañoo feebar, ñu war leen a jéggil ñu jaar ca ndox ma. Évacuation yi léegi nag kon nag war na gën a mën a yomb. Ñenn ci Aminata Goudiaby.
Fête bu mag lañ ko def boo xam ne wane nañu lépp luy cosaanu ñoominka. Ab ambulance goo xam ne gaal la te itam dañ ko médicalisé, moom lañ leen indil foofu ca Thialane. Village la bu bokkee ci commune bu Bassoul. Foofu nag évacuation sanitaire yi niñ ko doon defee dafa bëri ay risque. Bu fekkee ci gaal yi la, faaw nga def 4 waxtu laata ngay egg ca centre de santé bu Foundiougne. Adama Thior moom mooy président association SOS Thialane.
Thialane amul poste de santé. Soo fi feebaree nii, avant ngay jot hôpital mbala poste de santé, Yàlla si la dimbalu rek mun nga ñàkk sa bakkan. Fii am na fi ay jigéen yoo xam ne dañoo wasin si biir gaal, ay jigéen yoo xam ne dañoo wasin si tan bi. Mais tey avec vedette bi, bon, mun nga def tey moins d'une heure de temps, bon, nga yegg Foundiougne.
Ambulance pirogue bi ñu leen fa indil nag bu mucc ayib la. Entreprise Sen Agrocel nga xam ni dañu bëgg taxawal ab usine buy defar xorom ci arrondissement bu Fimela, ñoom ñoo leen ko may ngir wàññil leen coono yu métti yu ñu nekkee woon.
Dafa am benn xale bu góor waa Caalaan buy liggéey si ñun. Kooku moo waxoon doléance am ne dañoo bëgg comme ça pour ñu jàppale leen si ambulance boobu lañ ñëwoon indi tey. Moteur Bi si nekk moteuru 100 chevaux la boo xam ne diggante fii ak Foundiougne war na ko mun a daw de 30 à 40 minutes, si loo xam ne gaal ay 4 heures de temps la ko doon daw.
Meeru Bassoul nag nga xam ne teewoon na ci xew-xew boobu, moom mi ngi fàttali kilifa yi ni ñu war a gaawantoo baral seen loxo lijjanti jafe-jafe jot ci paju mi nga xam ni moom la askan yi yeewoo ci île yi di dund. Île yi dañu sori te itam dañu enclavé. Ibrahima Ndong moom mooy maire bu Bassoul.
Na soo buggee évacuer, yenn saa yi day jël temps ci yoon bi, te lu ne mën na cee am. Anam yooyu noonu ñu ngi ciy dox ay jéego.
Yeneen i jafe-jafe yu bëri am na foofee ci village bu Thialane te góor ak jigéen yépp koy yëkk. Association SOS Thialane nga xam ne biñ ko taxawalee yàggul, mi ngi fay def ay réalisation ci ay domaines yu wuute, naam sax seen loxo jotul seen ginnaaw. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Saly ma nga dalal groupe 2 fan ab atelier de validation boo xamante ni day soxal liggéey ci ndaw ñi. Loole nag di ab collaboration diggante bureau bu Dakar bu Organisation internationale du travail ak ministère de la Jeunesse, Entrepreneuriat ak wàllum emploi. Nañu nag ñu ngi ciy xaar ay investissement yu am solo. Ndeye Mati Dieng.
Ab jàngat lañu amal ngir xam ci yan la ñuy sukkandiku ngir daal di wutal ndaw yi xëy. Ci yooyee mu bokk ci wàllub assainissement. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Ngom mi nga xamante ne consultant la, programme ACIMO moom sax lañu ko dénk.
Ci la ñu xalaat lu mel ni ci espace vert, le désenclavement en général, tout ce qui est recyclage, tout ce qui est énergie renouvelable, yooyu yëpp ñu càmbar ko, xool ne yii nii yëpp bu ci ne mën nañ cee tëgal tëral ay projets yoo xam ne mën naa may xale yi ñu am liggéey, toog fañ nekk di utiliser ay matériaux yoo xam ne ci seen dëkk la. Mais biñ ci jógee, dañoo xalaat ne loolu bu ñu ko defee ba pare, il faut que itam ñu xalaat loolu mën a continuer. Dafa am yeneen acteurs yoo xam ne dañ cee war a dugg, ndax bu boobaa kon xale yi formation day war ñu jox leen ko.
Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Ngom ba tey, ay kàngam yu bari lañu dajale ngir secteur yépp daal di ci gis seen bopp, rawatina ak informel bi.
Ministère yëpp yi nga xam ne jàpp nañ ne seen loxo mën na cee laal, ñoom ñëpp lañ dajale fii. Li ñu fi bëgg a génne daal mooy ñu génne fi ak projet boo xam ne dañ koy tënk, ñu xalaat nañu def ba portage bi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a ŋànk ba nga xam ne dina mise en œuvre bi dina gaaw, ñooñu ñu ma leen cee sensibiliser, identifier leen.
Li nga xamante ne moo tukkee ci bile jàngat nekk na loo xamante ne ministère bi ñu dénk wàllub ndaw ñi mën na cee sukkandiku. Loolee nag, bu ñu sukkandikoo ci Mor Khoudia Gueye mi seen secrétaire général, teewal fi itam jëwriñ bi.
Génnee nañu yoon yi nga xam ne ni mën nañ cee jaar pour que approche IMO boobu mën a permettre pouvoir public yi fii Sénégal li leen war ci créer condition favorable pour xëyu ndaw yi bëri. Donc résultat yi baax na, baax na trop.
Lépp yemb na kon ngir ñu tàmbalee doxal bile programme ci nu mu gën a gaawee, di ay kàddu yi ñi seq bile waxtaan. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Dañ koy tàmbalee ci RDC. Foofee dëj moo fa am ginnaaw ñi nga xam ne ñàkk seen bakkan ci mbënn ma.
Maanaam deuil national gannaaw mbënn ma nga xamante ne moo am ca Bususu, ca Kalehe nekk ca Sud Kivu. Bilan bu yees bi ñu siiwal démb, ñu ne lu toll ci 400 nit gën kaa tuuti ñàkk nañ ci seeni bakkan, 124 ca Bususu, 132 ca Nyamukubi ak 120 ya nga xamante ne gis nañ leen ca lac Kivu, ca île bu Idjwi. Loole administrateur bu territoire bu Kalele moo ko xamle. Bilan boobee nag boo mooy sax mu yokku, ndax ñu ne 4000 doomi aadama ba léegi kenn tegagu leen gët. Mbir moom nag am 2 fan gannaaw mbënn ma nga xamante ne moo tax ba 131 nit gën kaa tuuti ñàkk seeni bakkan ak itam ay junniy junniy kër yàqu ca Rwanda. Secrétaire général bu mbootaayu xeet yi di Antonio Guterres ne lii yëpp la ko waral moo di changement climatique.
Crise Soudan ba, négociation yi mu ngi am ba tey ci Arabie Saoudite.
Waxtaan yi ngir ñu amal ab cessez-le-feu muy sooxe nag jamono ji nga xamante ne jàppante yaa ngi gën di tar ca biir capitale ba. Kumba Sanjaan Fay.
Ca Xartum, lu jege 4 million doomu aadama ñoom nag ñu nekk si ñeenteelu ayu bés koo xamante ne dañ leen barricadé, maanaam baare leen fi ñu dëkk, ndax dañuy bañ ñu génn balaa balle perdue di leen laal. Ñoom nag amuñu ndox, amuñu courant, te liñ dese woon sax ci lekk booy seet mu ngi jeex. Ñuy dund nag tàngaay gu métti métti, donte compagnie télécommunication ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ngir réseau téléphonique beek internet bi dox, wante ba léegi nii ñoom dañ ciy am ay gàllankoor. Ca geneen wàll ga, Jeddah, Arabie Saoudite, ñaari généraux yi di xëccoo pouvoir bi, chef de l'armée Abdel Fattah al Burhan ak patron paramilitaire yi Mohamed Hamdan Daglo. Ñoom yónni nañ sax ay nit ñoo xamante ne ñoom ñooy dem négocier ngir dakkal ay bi, wante négociation yooyee dafay daal di technique. Dañuy xool rek ban yoon la ñu mën a aw ngir zone yooyu nga xamante ne guerre gi da leen a laal, ñu yóbbu leen ay lekk, naka noonu ay garab yoo xamante ne dañ ci mën a fajoo. Waxtaan yi am ca Jeddah nag ba léegi nii avancé wul. Ba guerre gi tàmbale 15 avril rek léegi, canaux de négociation yi ñu ngi multiplier. Washington ak Riyad booy xool ñoo ko téye seen loxo. Ba léegi nii cessez-le-feu, maanaam dakkal guerre bi, saa suñu ko woowee ba teg ay charte rek dañ koy violer. ONG ACLED nag moom mu ngi naan lu tolloo ko 750 nit daal dañoo faatu. Kilifa yi foofee ca Soudan ne lu tolloo ko 5000 nit jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci mbootaayu xeet yi, ñoom ñu ngi naan 335,000 nit déplacé nañ leen ak lu ëpp 100,000 daal di daw làqu ji. Jamono yooyu nga xamante ne dañuy dund ñoom Soudan crise jëm ci wàllu koom-koom bu métti. Égypte sax ñu ngi naan dalal na ci dëkkam 60,000 doomu Soudan. Tchad ak Soudan du Sud it dalal nañ ay nit lu ëpp 50,000. Ñooñu ñëpp daw génn seen dëkk di Soudan du Nord làqatu ji, ba tey ci xaymaay waa ONU.
Ca Niger moom, juróom-ñaari soldat ñoo ñàkk seeni bakkan gannaaw bi seeni woto kalaate ci ab mine. Mbir ma nag amee ci région bu Tillabéri, nekk ci ouest dëkk ba, jege yoon toog frontière beek Burkina Faso. Ca Cameroun, ab taskatu xibaar la ñu faat démb ca Bamenda. Mi ngi wuyoo Anie Ndeso, mu nekk chef bureau bu yéenekaay bii di Advocate ci région yu ouest ak nord ouest dëkk ba. Jamono ji nga xamante nag muy woon ci ab koñ foofu ca Ndari kon, jamono ji nga xamante ne ay nit ñu yor seen ngànnaay te kenn xamul ñan lañ soox ko ay bal. Association taskatu xibaar anglophone yu ca Cameroun moom bëgg ñu ubbi ci ab l'enquête. Mu di nag ñetteel bi yoon ci at wi ñuy faat ki nga xamante ne day yëngu ci wàllum tasum xibaar.
Dañuy jeexale ca Nigéria, juróom benn marin de pétrolier doomu Danemark dañuy tegoon leen loxo, bàyyi nañu leen.
Ñi ko xamle ñoo di armateur ba ci wàllu boppam. Ci ab communiqué la ko jaarale, moom armateur danois bi di Moncia Reform. Moom mu ne juróom ñett juróom benn nit yooyu yëpp bokkoon ci équipage ba ci ñu enlevé leen woon ca large Congo Brazzaville, ca golfe Guinée. Ñoom ñëpp jotaat nañ ci ñoom ci ab bërëb ba nga xamante ne siiwaluñ ko nag ca Nigéria. Mu yokk ci ne juróom ñi benn marin yooyu daanaka dañoo xawoon sax son ndax circonstances ya nga xamante ne ci loolee lañ doon dund 5 weer wala juróomi ay bés a ngi nii. Ca Côte d'Ivoire moom, ñu ngi fay amal tey ci suba 11 li sommet yi nga xamante ne moom lañ duppee sommet des forces terrestres africaines. Sommet woowee nag ñu koy organiser ndok ak US Army. Thème bi ñu jàpp moo di relever les défis de la sécurité grâce au partenariat civil et militaire. Sommet boobu fas yéene jeex 12 ci weeru mai gi, maanaam ajjuma gi ñu dëgmal. Njiital Commission européenne ñu koy xaarandi Kiev ëllëg talaata. Loolee ki ko xamle moo di ki yor kàddoom Ursula von der Leyen. Dana daje ki nga xamante ne moo di président Volodymyr Zelensky. Porte parole am yokk ne présidente ba dana gën a dëgëral njàppaleem ñi nga xam ne njàppale gi Union européenne jëmale ko ci waa Ukraine. Mu di nag juróomeeli yoon présidente bu Commission Union européenne di dem foofu ca Ukraine bi guerre gi dooree ba léegi.
Tey seeram dafa tàng. Georges Déthié Diop, jërëjëf.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Ajaratu Fama.
Waajal Coupe du monde ci ñi amagul 20 at, Sénégal du dem ak ñaari Lamine Camara yi.
Ñaari Lamine yi dañ leen a gàntal seen bëgg dem googe. Seen équipe di Metz ak Berkane noonu lànk ne duñu bàyyi gone yi nu ñëw ci gile Coupe du monde. Loola nag Sénégal ne dégg na ko ci noppam ko war a déggee, waaye jël ne matukaayam ngir fexendi ba loola bañ leen gàllankoor ngir ñu mën a am équipe bu mën a jongante ci googile Coupe du monde. Seydou Sané, kilifa la ca fédération ba ñu takkal ko ci ndombal tànk yooyu naa yëkkati kàddu ci bëccëgub tey bi wax ca loole.
Dëgg nañu seen bataaxal, gis nañ ko, bon, nangu nañ ko comme niñ koy waxee, mais dina daal ñun jot nañ jël suñu motuwaay quand même. Tooguñu ba tey ñu door a xalaat ni jëluñu leen, dañuy uti beneen pexe. Pexe yooyu yëpp jëloon nañ ko njël benn ñu xam ni mën na am xale yi ñu bay leen wala ñu bañ leen bay. Donc xaar ñu ba tey di door a xalaat. Lu ñu ñaanoon mooy ñu bay leen ñu bokk, mais bu ñu bañee tamit fekk na ñun tamit jël nañu ay motukaay yi nga xam ne du ñu tiit, du ñu ragal, même si ñooñu ñëpp Ñëpp gëm nañu ni tey ñooñu mënoon nañu indi lu bëri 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 ci équipe bi, waaye nag boo ko amulee nag waroo def lee lu dul wuti pexe. Donc dina daal ñun yàgg nañu commencé tatagal xale yi depuis ay weer ay weer, ñu ngi def ay stage, ñu ngi def ay regroupement. Donc jël nañu matuwaay yëpp. Fu mu ne nii daal dalal xel ñëpp, ñu ànd ci manko bi, manko ci ndam li, ñu ànd dem Argentine, taxaw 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 bu rafet, taxawaay bu rafet, war di Sénégal fu mu nekkoon démb la nekk tey.
Dañuy waxtaanee Coupe d'Afrique ñaamagul 17 ans. Sénégal dina jouer ak Afrique du Sud ci quart de finale yi.
Alarba la doon, 4 waxtu bu jotee ci ngoon si la ñu ko jàpp. Jongante googu nag di jongante bu am solo ci Sénégal, ndax la ñu bëgg mooy fexe ne ba li ñu leen tax dem foofee bi ci njëkk ñu matale ko mooy bokk ci ñi war a teewal Afrique ci Coupe du monde bi war a xew ci U17 yi, te loolu faw mu jaar ci ñu dóor Afrique du Sud. Yeneen jongante ci boobule bés tam di àllarba mooy Maroc bi dajante ak waa Algérie. Loolu nag jongante bu nar a métti lay doon diggante ay équipe yu naar yi di football. Beneen jongante yi nag ab nañ ko alxamis, Nigeria ak Burkina Faso, Congo laale ak waa Mali. Si wàllub footballu réewum Sénégal bi, jeexal nañu démb 20eelu bi journée championnat national bu Sénégal. Ba ñu ca génnee si jongante ya, Génération Foot moo nekk ca kaw, topp ca moom Jàmbaar. Ñoom ñaar ñoo tolloo ay poñ, ku ne am nga 38. Géejawaay moo ne si ñetteel bi place, am na 35. Ca suuf ña nga cay fekk équipe bu Linguère ak Snaps Excellence. Ñoom ñaar bu yebu fi yemoon fii dañuy wàcc si Ligue 2 bi.
Dañuy waxtaanee basketball Africa League. AS Douane xam na kan lay dajal ci quart de finale yi.
Équipe bu Mozambique la, seen tur ba di Ferroviario. Ñoom la ñu war a dajanteel si quart de finale googule basketball African League. Ñu jàpp nag pàcc bu mujj ci gile basketball African League mu tàmbale 20 fan ci weer bi ba 27 ca réewub Rwanda, ca Kigali. Sode Cam.
AS Douane mi nga xamante ni moom moo jëloon deuxième ci Conférence du Sahara bi ginnaaw Stade Malien nag, moom moo fas yéene dajeek Ferroviario de Beira mi nga xamante ni moo nekk ci ñetteelu place su Conférence du Nil bi lu ñeel quart de finale BAL bi. Capitaine bu AS Douane di ñu xamal ni adversaire la boo xamante ni jot nañ ko seetaan, Alkali Ndour.
Ñëpp seetaan nañ leen. Suñu coach sax à la base dafa doon dugal chaque match, dafa doon dugal lien yi sur suñu groupe WhatsApp bi pour ñu mën a dem seetaani match yi. Ñëpp xam nañ ñu joué seen jeu tactique na, discipline yaru na tamit. Ba pare am nañ benn meneur boo xamante ne mooy def lépp, mooy organiser jeu bi, ba pare di dugal, di def lépp. Ba pare équipe bu am expérience, parce que daaw joué nañ tamit BAL.
Équipe bu sénégalais bi di Matar Gueye nag ab équipe la boo xamante ni AS Douane mën na koo dékku bu ñu sukkandikoo ci capitaine Gablu yi.
Amoon Bera moo gën a yomb am Petro wala nga am Al Ahli, parce que mënoo dal si ku gën a yomb Bera, xanaa Cap Town bi jël quatrième si poule boobu. Mais lan laay mën a wax mooy ku bëgg a gagné coupe moom amoo dara looy suur, ku ñëw rek da ngay jéem a jaar si kaw.
AS Douane bu yàggul dara daal dinay renforcer secteur intérieur am bi ak Babacar Sané, naka noonu Adama Diakité, di ñaari joueur yoo xamante ni jot nañoo jouer BAL bi. Rax ci dolli trophée gu njëkk ci saison gi ñu jël njeextalu ay bés bi, loolu rek day doon source de motivation bu ñu sukkandikoo ba tey ci Alkali Ndour.
Coupe Saint-Michel bi ñu jël yokk mu gëm-gëm si tournoi bële, ba pare def ñuy motiver. Donc lu baax la le fait ñu dem jël Coupe Saint-Michel bi, ba pare di jouer fi ay match championnat, di jouer sans défaite.
Yeneen affiche quart de finale yi nag nii la tëddee: Al Ahli mooy dajeek Rwanda Energy Group, Stade Malien fas yéene am Cape Town Tiger, Petro Luanda di am kii di Abidjan Basket Club. Foofee sax ku fa daal di gagné mooy daal di rek daje ci demi-finale yi kii di AS Douane bu fekkee moom daan na ci quart de finale yi Ferroviario de Beira.
Kon foofu la xabaar yi buuree, Ajaratu Fama.
Jërëjëf Malal.
Seen agence de voyage Mayu Voyage ak seen kénkéeri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bés ci bés yi, bëccëg ci bëccëg yi, Sud Quotidien gis na ne ci la ñu jëm ci altine tey ji, 8 fan ci weeru mai. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xibaar ne ministre tourisme Mame Mbaye Niang ak président bu parti Pastef di Ousmane Sonko tey la leen tribunal woowaat sa mu di procès en appel bi jëm ci lijjanti coowal Prodac li. Ginnaaw bi ñu leen njëkkee àtte, joxoon dëgg ji Mame Mbaye Niang, daanoon Ousmane Sonko 2 weeri kaso yu mu dul tëdd ak 200 millions yu mu waroon a jox Mame Mbaye Niang. Parquet bi defoon appel, ñu jàppoon ko renvoyé waat ko, tey ji ci lañ ko jàppaat. Yéenekaay bi dañu xamal ne bari nay observateur yu nekk ci réew mi, ñoom li ñu jàpp mooy li parquet bi seet mooy nu mu mën a gàntale bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle yu 2024 yi, maanaam ak inéligibilité. Le Quotidien nañu Mame Mbaye Niang bu moytul bu demee tribunal nar na fa wéet, ndax Ousmane Sonko nee na demul. L'Observateur nañu démb la ko xamle ci déclaration bu mu doon def, doon ko defee ci Ziguinchor. Nee na wuy jiwul yoon tey, wuy jiwu ko ëllëg, te diggam ak justice su réew mi si fini jullit tubaab. Moom Ousmane Sonko dootu solo te aw dàll mukk naan mi ngi wuy jeeti Justice bi. L'Observateur nañu dolli na ci moom Ousmane Sonko ne sàccul, fenul, siiful, violewul, volewul te it diffaméwul kenn. Source mi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne ay avocat moom Ousmane Sonko jotuñu convocation bi leen di wax ne seenub client bi dafa war a wuy ji justice bi tey. Nee nañu moo taxit ñëpp la Ousmane Sonko tëgg wëndeel, ndax ci jamono ji ñu koy séentoo ca tribunal ca la convoqué conseil municipal bu maire bu Ziguinchor bi mu jiite ci réunion. Ousmane Sonko ak i kàddoom ñoo nekk ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien. Lu jëm ci layo bi war a dox digganteem ak Mame Mbaye Niang tey ji ak coowal mbës mi mu war a lijjanti ak Adji Sarr bu altine tey ji dellusee, Ousmane Sonko nee na du ci dem ci benn, pare na ci justice réew mi. Ñàkk déggal yoon di désobéissance civile gi mu woote, nee na ca la taxaw, da koy assumer lu mu ci góobe gar ko. Les Échos nañu Ousmane Sonko boycotté na procès ba, menacé juge yi, teg ci di dànkaafu Macky Sall. Layoo tayam bi ak ministre Mame Mbaye Niang, Les Échos nee nañu ak renvoi mi ngi ciy xeeñ. Libération bi nee na Ousmane Sonko boycotté na tribunal ba noppi xamle ne jël na décision ne dootu wuy jeeti justice bi, ndax li am ci réew mi moom jàppul ni justice la, banditisme judiciaire la. Moom borom Focus 2024 di Ousmane Sonko, ci moom la journal Bës Bi Le Jour xëy defub focus. Mi ngi ñuy waxit matuwaay yu rëy yi ñu jël ci wàllu kaaraange ci réew mi ngir procès bi ak manifestation gi waa F24 bëgg a def. Li ñu def ci programme xëyu ndaw ñi moom lañ doon xayma, la ci tukkee mi ngi ci Soleil national. Réussite 102% la ñu ci am, ndax yéene ji ci programme xëyu ndaw ñi moo ne woon créer 65 000 emplois ci réew mi. Objectif boobee, Soleil national nee nañu romb nañu ko, ndax créer nañu lu mat 66 143 emplois. L'Observateur nañu ndaje mi ngi ci doon waxtaane résultat yi tukkee ci programme xëyu ndaw ñi. Démb la woon ca Parcelles Assainies ci teewaayu premier ministre Amadou Ba. Ci ngoon gi ndaje mu mag mu dajale woon mbooloo mu bari moom la ñu gis ca terrain municipal bu Parcelles Assainies. Ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour, yéenekaay bi nee nañu moo fa jaar ak mobilisation bu rëy. La mu bëggoon mu di dajale fa 20 000 ndaw di 20 000 jeunes, def na ko. Def na fay déclaration bu rëy bu mu jëmee ci jeunes yi, sàkku ci ñoom ñu bañ a nangu benn politicien di leen manipuler, taxaw ci xeex kàcc ak désinformation te àndandoo taxaw ci wetu président Macky Sall, gunge ko, jàppale ko ngir mu liggéey Sénégal. Moom ministre de la jeunesse bi di Pape Malick Ndour, yéenekaay bi nee nañu sànni na fa ay xeer yu rëy kii di Ousmane Sonko. Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, ak kàddu yi mu yëkkat ci ca ndaje ma ñoo ngi ci xët mu njëkku li Quotidien. Nee na jeunesse réew mi, na ngeen xam ne yéen la ñuy liggéeyal. Ci Direct News mu dolli ci ne yéen jeunesse bi, yéene génération bi war a relever défi bu 21e siècle bi. Ci La Sénégal mu dolli ci ne na ngeen xam ne président Macky Sall pareegul ak yéen. La Sénégal bi ne ci xët mu njëkk ne premier ministre Amadou Ba mi ngi doj jeunesse bi di leen galvaniser. Nee na leen fu ngeen mën di nekk, na ngeen xam ne président Macky Sall ku leen faale la. Faaleen bi di Déthié Fall, borom parti bi di PRP, moom la journal L'Info xëy. Yéenekaay bi dañu xamal ne moom Déthié Fall teg na yoon yi mu fas yéene jaar ngir suqali Sénégal bu ñu ko fale président de la République. Journal Les Échos nañu ci yi mu nar moom Déthié Fall bu ñu ko fale président de la République, nee na dafay jëlee au conseil collectivité territoriale, jëlee fi au conseil dialogue social, defaraat conseil économique, social ak environnemental, te ab gouvernement am du weesu 20 ministre. Mbër meneen mu sampum dëndëm ci élection présidentielle 2024 yi doon ca candidat, Vox Populi nee nañu mooy honorable député Pape Djibril Fall. Takk na ay jaajam geetaru wutali 2024, keroog la ko xamle. L'Observateur xëy na dañu xamal tiitaange ak jaaxle gu ay doomi Sénégal dund ci Burkina Faso. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, ay sénégalais la yu ay terroriste songu ci Burkina Faso. Ñoo ngi nettali ci L'Observateur tiitaange ak jaaxle gi ñu dund bésub keroog ak ni ñu ko dundee. Dem nañu ca témoignage bay xamal waa L'Observateur ne ci kaw yi néew ca lañ doon jaar di dox.
Seen agence de voyage May Voyage ak seen kénkéeri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 38 simili, dikk gi yéen ci gis-gis, fas yéene waxtaanee taxawaayu Ousmane Sonko ni dootul wuy ji yoon bu Sénégal. Ñu ànd ci bu mu jokko bi Ibrahima Bakhoum, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay.
Analyste politique nga. Ci beneen wàll gi Assane Seck la ñuy àndal, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum, ñu ngi leen di fay.
Analyste politique chargé d'enseignement ci université yi. Kon dañuy tàmbali Ibrahima Bakhoum. Sëñ bi Bakhoum, gis nañ kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko ni dootul wuy ji justice bi. D'abord, nan nga jàngatee posture boobu mu jël?
Waaw, li ñu ci mën a njëkk jàpp de mooy ne am na loo foo xam ne tolloon na fa, daf ko bëgg a yokk. Fa mu tolloon mooy fexe ba ñu nangu ne moom mii moom ci wàllu politique bi fi mu nekk nii moom moo taxaw, mooy wax, mooy jàkkaarloo nguur gi. Mooy li nga xam ne ji ñu bëri ci ñem jàpp na ji moom mooy seen discours. Xale yi, maanaam ndaw ñi, wax ma xale yu ndaw yi, ndawaan ñi, jeunes yi, loolu ñoo ëpp ñoom radicalité boobu, maanaam dëgëral wax yu dëggu ju taxaw yooyu. Ñu bëri dañu lañ ko jàppee. Li chef mooy lan? Dañuy wax nañ bu fekkee ne àgg nañ ci jàpp ne yoon doxalul ni mu war a doxee, wala moom nag waxul magistrat yi, def na ay magistrat, maanaam ñenn ci ñoom nañu mel.
Mais nag bu fekkee ne ñenn ci ñoom mel nañ ko te ñoom moom xamul ñen ñoo ko war a àtte ak ñoo ko dul war a àtte, kon mën na jàppale ji wóoluwul seen àttekaay. Comme wóoluwul seen àttekaay nag, mu def lenn na taxaw taxawaayu léegi yëfi jàkkaarloo la. Am na benn kàddu goo xam ne génne woon na ko ci lañ ci tollu léegi: boo defee ma def, boo ma defee lii ma def la lii. Ko defee ci biir loolu jàkkaarloo boobu noonu, lam ca mën lam cay ut mooy na ko nit ñi jàppe ne moom kat waa ju dëgër la, am na fit. Ndax Sénégal wax politique Sénégal def na ji nit ki daam fit. Fit woowu mu ngi wax wane na am na ko. Bu fekkee ne yoon nii lay doxee, man duma ci ànd, duma leen mukk ma may fu ngeen jaaree ci man ba dem ba dama def looloo xam ne daf leen a neex. Bu ko defee am na lañ cay mën a jëlee mooy moom kat waxoon na ji dinaa dem ba mu yàgg mu ne dematuma. Dematuma bi mooy comme bu ma ñëwee tamit lii ngeen may teg, balaa ngeen may teg man teel a xamal Sénégalais yi ne du ma gis loolu. Waxi olof la, waaye xaw ma ndax mën naa ko wax fi, mais waxi olof la ne baadoolo du gis gàcce mu jub ko pare wuññeeku, il faut mu dem ba àgg ci moom. Xanaa dafa ne man du ma gis suma métti, xam naa ne comme fii lañ mën a jëmee, du ma dem ba du ma leen ko yombalal. Maanaam naa def ba nga xam ne ji ëllëg si biir lu ñu ma teg ba mun a am fu ma ko jooyee, am lu tax ma war a jooy, nit ñi xam ne ñii lii moo taxoon ma di ko def. Man dama jàpp ne kon xëy na foofu la toll, ndax maanaam dem na ba sës, lu mënta ñàkk, lu mu jàpp ne mënta ñàkk ci atte bi, mu ne comme foofu ngeen jëm, man de ma jëm fii.
Alors Assane Seck, est-ce que d'accord nga ci ni dafa sës, que nit ki boo sësee, bu la yoon woowee doo wuyu, te ñu woowee suñu bopp ñëpp ay justiciable?
Waaw, xam nga suñu nee dafa sës, ça dañuy xam ne que am na fu ñu jaar ba egsi fii, ndax du mbiru Ousmane Sonko digganteem ak yoon du mbir moo xam ne dafa jékki-jékki rek tey la xew, du xewul tey, ndax loo xam ne la dafa topp yoon ba egsi fii ñu toll nii tey. Waaw, loolu nag dañuy jàpp rek ne que moom ci boppam, soo ko déggee ci waxam, ñaari kàddu lañ koy tënk waxam yépp. Moom mooy kat man mii dañ maa tooñ, ñu ne victimisation. Mu ne man mii dañ maa tooñ, waaye man mii dañ maa tooñ nag, waaye jóguma tamit pour ñi may tooñ ma bàyyi leen noonu, damay taxaw jàkkaarloog ñoom. Kon jàkkaarloo lay def ak taxaw ne dañ maa tooñ, damay jàkkaarloo, ndax su ma continuer di leen seetaan dinañ ma def lu raw lii. Donc lii mooy xalaatu Ousmane Sonko tey jii, moo génn ci discours am bi muy génn noonu. Kon nag kooku bu nee tey jii du ma wuy ji justice, mënul bokk comme man wala mu bokk comme sama doyen baaxum, parce que ñun mën nañ bañ a ñeme loolu. Mais moom li koy may loolu rek moom mooy que Sénégal fii dafa di bu fekkente ne am na tarfatal ay ni ci tooñ boo xam ne nit tooñ na la, tooñ nañ la ko. Li ñu constaté mooy lu jógee ci ñun suñu jaar-jaaru politique, muy histoire politique bu Sénégal yépp, ñi fi mos a tooñ ci politique ñëpp, bu ñu taxawee jàkkaarloo, nit ñi dañ leen di topp. Suñ ko jàngatee ci ñoom depuis ñoom Moustapha Niass ba ci Djibo Ka ba ci ñoom Idrissa Seck ba ci Macky Sall ba ci Sonko, ñoom ñëpp li leen joxoon seen yenn doole yooyu loolu la. Donc loolu la ñuy wooyee benn masse bu affective. Loolu nag comme moom Ousmane Sonko am na ko, ndax jàpp na ne dañ koo tooñ te am gis na ne que am na ay nit ñu ko topp ci loolu, donc moom loolu la mën a mooy loolu la mën a xeexee. Waaw, donc su ñu gisee nag ñaari jàkkaarloo yi, li ci analyse bi ñu ci war a def mooy kenn ki dafa am doole, doole bu leer nañ, doole boobu nag doole bu dul bouger la. Ah, doolewul Ousmane Sonko nag mënuñu koo natt, ndax kenn mënu koo natt. Xam nga ñeme yàlla rek moo fi nekk, mais kenn mënta natt doole Ousmane Sonko, ndax doole buy dynamique la, doole boo xam ne la dafay dem ak mun na di dem ak ñëwaat sax, ndax mun nga dem ba yaakaar ne que nit ñi ànd nañ ak yow, loolu nga dem mu wañ a nekk. Comme mun nga dem ba yaakaar ne que sa doole nii la toll sax, doole bi nekk ci ëpp na loolu. Gouvernement donc bi taxaw di jàkkaarloo ak moom, moom si boppam xamul naka la doole bi toll. Donc foofu nag la danger bi nekk, si maanaam su fekkente ne jaamaarloo yu mel nii am na. Te loolu nag li ko gën a yokk problème mooy bu fekkente ne jàmmaarloo am na, kii àtte il faut ñi nga xam ne ñooy jàmmaarloo wóolu ko. Mais fii suñu situation bii nii, ki ñuy wooyee justice dafa am nu mu tëddee. Loolu moom il faut que ñu wax ko te dee, mais c'est la réalité. Dafa am nu mu tëddee, moom mooy que maanaam si ni ñuy seetloo doxalinam dafa xaw a naxas, mooy dysfonctionnement. Dafa xaw a naxas parce que ci ni mu naxasee nii, da ngay gis ne que su boobaa nit ñi, ndax justice perception la, gis-gis la. Nit ki mooy taxaw gis ne que man mii kat li ñu ma teg nii du dëgg du yoon.
Gisam gis-gisam la, mais gis-gis boobu mën na correspondre ak benn lu ñuy wooy ak dëgg ak réalité, ndax soo waññee sa baaraam benn, waññi ñaar, par exemple teg Karim Wade, teg Khalifa Sall, boo ne man dañ maa bëgg a faagaagal, mais ay nit dañ ko gëm.
Xanaa li nga bëgg a wax mooy sentiment général injustice bokk.
Mais loolu la, foofu laay waxee masse bu affective bi. Te Sonko, lu tax stratégie, man ma gis ne que stratégie victimisation, suñ ko critiquer ni que baaxul, ñun ñi ñëpp dañuy juum. Stratégie radicalisation aussi, buñ ko critiquer ne baaxul, ñun tamit dañuy juum, parce que man mun naa taxaw ne man du ma def lii, waaye mënuma taxaw garantie ne que Sonko du ko def. Parce que circonstance ak stratégie soo koy def, da ngay day dépendre ci yow li nga fixé wu comme objectif. Sonko fa mu bëgg a dem, moom moo xam vision carrément, donc moom moo xam naka la fay demee.
Dinañu ñëwaat ci yow. Dinañu ñëwaat ci yow, Ibrahima Bakhoum. Est-ce que stratégie bii nii mën na nekk ab stratégie bu payante? Est-ce que du ko indil ay gàllankoor? Parce que réew moo munti gis nag, loi ak règlement moo ci nekk, ba ku nekk nag xam fa ngay yem, fa ngay doxee, na ngay waxee.
Waaw, réew moo gis loi ak règlement, may réew yi yées ci dictature am nañu loi ak règlement. Loi ak règlement moom, li nga ko wax mooy ci ne ci réew yëpp la. Léegi nag am na réew yoo xam ne loi ak règlement ya fa ne dafa am ñu métti ci ñoom, am ñoo xam ne d'accorduñ ci, ñàkk caa ànd. Xëy na loolu ñu dem ba mu yàgg, ñàkk ba ànd bi jox leen doole, doole ji war leen jox ba mu yàgg ñu soppi loola. Loolu dafay am, maanaam réew moom boo gis il faut mu amal loi ak règlement. Waaye nag kan mooy tëral loi yi, lu mu ci juble? Kan mooy tëral règlement yi, lu mu ci jublu? Bu fekkee ne da ngay tëral loi yoo xam ne ji, xam nga fu nekk ne boo xoolee li nit ñi di tiit yëpp mooy ndax buñ ko tëjee tëju, ndax dina bokk ak du bokk ci élection yi. Loolu mooy kili bi. Loolu lan la? Lu xew ay nit a ko bind, daas ñu bind ko, lan la? Am na lu ñu ci doon seenu kii mu wax léegi, sëñ bi Seck mu ngi wax ne ji ay waxu nu mu tëddi Karim Wade, Khalifa Sall, mbir la yoo xam ne loolu lan la? Ay bind dong, bind yoo xam ne nit ñoo daje rek ne bon, lii moo ko defee dina mën na kii très lii bi. Kon bu ma fekkee ne damay am pexe yu may def ba mën su ma li ma bëgg rek mooy am, bu boobaa tamit am na keneen koo xam ne moom dafay wéeru ci perception bi nga xam ne maanaam gisin bi, déggin bi, yi foog bi nit ñi amandoor wala boog ñu bëri am ko ne kat lii doxul, lii waru ko am. Te nguur moom fii léegi ñu ngi toog di tàccu, moom day danaan jar yëpp a ngi baax. Bu fekkee ne même bu ñu tàccuwul tamit toog di ko seetaan muy def, bu ko defee muy def, muy def, muy def. Léegi nag loo gis mu soppeeku lu ne ci àddina si, ñu ko bañ di bañ di bañ ba mu yàgg dañu chinois yi ñooy wax ne ji as xal su saw, xal maanaam braise, xal su sew bu ndaw mun naa taan ak daay, mun naa taal ak daay taal ka. Ba li nga koy taale mooy boo ko tegee fekk nga ànd ngelaw li. Boo fekkee li ñu ooyee ngelaw fii, maanaam ci wàllu réew bi, li ñu mën a ooyee ngelaw, maanaam dynamique bi nga xam ne ji nit ñi gëm nañ la woo ak nit ñi ma mun boo nee nit ñi day mel ni ñëpp, déedéet, am na ñu bëri ñu la wóolu, am na ñu la gëm, am na ñu topp si yow. Loolu noonu bu fekkee day dem am yàgg mu nekk ngelaw loo xam ne lu mu gën a am doole safara, waxit la quoi, parce que di wax ci réew mi di wax safara day métti, mais ci métaphore bi laa toll rek, maanaam ci kii bi, ci melokaan bi laa toll rek. Boo defee loolu day dem ba mu yàgg fa muy àggi, day dem ba nga xam ne que moo ka toogoon fee foog na ji moom lu mu def baax na, mooy dem ba mu yàgg mu tiit, bu tiitee daw wala mu tiit bàyyi. Moom nag kii dafa toll ci moom dafa bëgg kay tiit bàyyi wala boog mu tiit daw. Tiit bàyyi mooy la nga ma doon jéem a tëj, foog ma doon def, boo fa àggee ak man, waa réew mi seen bopp ñoo jóg taxaw ni léegi lii dafa mën a am, ndax jéem na ko benn yoon mu dox di mu koy defee. Maanaam mooy am na fi yoo xam ne xew na fi, nguur gi dellu na ci gannaaw, maanaam du wax du wane na dellu gannaaw, mais dellu na ci gannaaw. Dellu gannaaw yooyu nag lay bëgg moom Ousmane mu gën loolu gën a tee am doole. Léegi nag bu fekkee dafa taxaw ne tekk ne baax na ba naa dem ñu atte, buñ ma atte, parce que atte moom buñ ko xasee ba tëral jeex na, pour que changer waat ko yeneen xeexaat lay laaj yu gën a bëri. Léegi nag bu taxawee fii xam na ne comme jàpp na ne fii lañ ko jëmee, mu def ni li Seck wax léegi dëgg la tamit. Am na ñoo xam ne ji tey ji la leen jox tur loolu rek la. Lim na tur yi jaratuma ci jaare, ñoom Djibo Ka, ñoom Moustapha Niasse, ñoom Idrissa, ñoo ñëpp kenn ku ne fa nga tolloon ci biir PS, fa nga tolloon ci biir PDS, moom Macky Sall ci waxam bopp tolloon ci biir PDS, dem na ba muy ak loolu moo ko may doole. Moom fi mu nekk nii fañ ko tàmbalee néewal doole mooy ci fa mu doon liggéey quoi, ci comme inspecteur des impôts, ñu yokk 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 ba àgg fii. Saa buñ ko li ma doon wax benn nit ne ko yëf yi dañoo teg fii tuuti xal tuuti, yore benn bidon essence fële ak bidon ndox fële. Léegi au lieu que ñu jël bidon ndox bi di sotti ci xal wi, dañoo juum. Saa bu ñu sottee mu gën a tàkk sax, parce que Essence la ñuy jël. Boo ko defee, foog ne yaa ngi fay te fekk daa gën a tàkk. Ousmane noonu la demee fi mu nekk nii, loo ko gën a def rek mu gën a jóg.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax Ibrahima Bakhoum, analyste politique. Bëggoon nañu gën a xuus ak yow waaye waxtu wee ñu xoj. Xanaa ñu jeexale ak Assane Seck. Assane.
Oui.
Nan nga gisee bu au-delà du procès Ousmane Sonko, ëllëgu coalition Yewwi Askan Wi? Gis nañ ne dialogue politique bi daanaka mi ngi commencé diviser. Démb ci déclaration bi nga xam te ne def na ko, Ousmane Sonko cof na ko, donte ñi sax amul yaatal après. Nan nga gisee tey ëllëgu coalition bi?
Oui, ëllëgu coalition bi, man awma ci tiitaange bu fekkente ne su may si côté wu Ousmane Sonko amul problème, mais côté bi ma ragal mooy côté wu Khalifa Sall. Parce que bu amee kenn ku koo xam ne man jàpp naa ne que dafa nar a génn ci Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall la. Ndax maa ngi wax léegi ne que Khalifa Sall, boo ko seetloo, journaux yi dañu doon bind di wax ne que Khalifa Sonko esselé, ne Sonko déedéet, Sonko dafa nekk moom dong léegi. Waaye mais loolu man dama jàpp ne njuumte la, parce que bu ñu analyser bu baax, Khalifa moom moo commencé esselé wu, c'est-à-dire Khalifa moo commencé nekk di nekk moom dong.
Mais gis nañ ñeneen aussi, ku ci mel ni Déthié Fall mi ngi déroulé programme am. Candidat déclaré à l'élection présidentielle la.
Mais absolument, parce que ba Yewwi Askan Wi regroupé, dajaloowul pour taxaw ci benn candidature. Yewwi Askan Wi ba muy sosu déjà, ñoom xamoon nañ ne que kenn ku ci nekk day demal sa bopp ci élection présidentielle yi, et que suñuy daje deuxième tour la ñuy daje pour supporter candidat bi gën a mieux placé si ñoom. Loolu c'est une stratégie, te loolu amul problème ci coalition. Coalition, ça ne veut pas dire une pensée unique et que il faut que mu am benn nit bu taxaw et cetera. Man je suis pas d'accord. Je pense que lii ñu def nii ci côté Macky Sall, côté waa Benno, mais loolu ci Benno la mën a nekk parce que ñoo nekk au pouvoir. Il y a une dictature de l'argent, il y a une dictature aussi du pouvoir boo xam ne moom mooy pousse nit ñi ñu à une union même bu ñu bëggul sax ñu dañuy daje parce que am nañ ci ay yaakaar yu ñu ci am. Tandis que fii nag ay nit ñu indépendant lañ. Léegi boo gisee Khalifa Sall, moom ngay jàpp ne que moom kese bu Yewwi Askan Wi di am problème, Khalifa Sall kese ciy génn, te loolu mun naa la ko waxal. Te hypothèse bii tax mu génn mooy c'est pas mu dem wuy ji Macky Sall mooy poser problème. Khalifa Sall mën na dem wuy ji Macky Sall parce que effectivement, tout à fait, moom voix boobu la am. Mais bu demee wuy ji Macky Sall, ah, bu négocier ba am li muy am moom, loolu kenn du ko ci wax dara, c'est-à-dire ba mën a bokk. Loolu su boobaa Yewwi day applaudir. Waaye bu fekkente ne ci biir négociation bi, ci biir waxtaan bi, daf ci lalu ne que moom dafa war a nangu ne Macky dafa war a def troisième mandat, su boobaa dootul mën a ti nekk Yewwi Askan Wi, dootul mën a ti nekk F24. Su boobaa kon suñuy xool kan moo nekk moom dong, moom muy Khalifa lay nekk, d'autant plus que suñu seetloo ba ci biir, Khalifa moom ci boppam nangu ne que moom ci li mu jëm nii dootul mën a ànd ak Yewwi, parce que mi ngi commencé di wax ak gauche bi. Mais gauche boobu nag laa bëgg a wax ne que Sénégal lan la gauche di représenté, parce que bu ñuy wax waxu PS, effectivement PS parti wu gauche la. Suñu xoolee véritablement lan la, naka la PS sosoo, dañuy gis ne que PS parti wu gauche la, du parti bu libéral. Donc est-ce que ancrage boobu mën na ko am ci gauche bi pour que ëllëg mu mën a peser sur la balance pour bien négocier ak Macky Sall? Loolu problème la. Ndax gauche bi amatul doole. Li ñuy wooyee gauche amatul doole. Déjà dañoo tasaaroo sax quoi. Ñooñu moom daanaka ay daggit, ay damit ngay for.
Jërëjëf.
Da ngay for ay damit yu ànd ak Macky Sall, nga for ay quelques damitu gauche mu ànd ak côté, parce que ñun diggante bu xam ne ñaari nit a ci nekk ñoo moo fi nekk. Diggante boo xam ne la fi mu toll nii. Li fi nekk mooy ñi ànd ak troisième mandat ak ñi contre troisième mandat.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax Assane Seck, nekk analyste politique, di nekkoon seen ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Ginnaaw benn waxtu tegalee 54 simili. Jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon ak ñun bi benn waxtu jotee ba tey. Abdoulaye Diop ci technique bi, Yacine Pouye digital production, Aliou.